2 waxtu jot na ba toftal 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci xibaar yi. Bokk na ca ponk yi ca gën a fës, Bargny nekk ci dëj gannaaw ba ay doomam ñàkkee seen bakkan ci géej gi. Mu mel ne ab gaal moom moo lajji doon fofe ca waaxi gànnaar. Lu ci mën a am nag, ñu yëngatu ci wàllum napp gi yëkkati nañu ay kàddu dénk ko Abdou Diouf Diagne foofee ca gàddaay ca Bargny. Beneen ponk wala boog ba tey ñu des ci mbir moom nga xam ne moom mooy mbëkk mi, nguur ak Sénégal daal di ànd itam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy OIM ngir daal di amal nee ñu ab taxawaay bu am solo. Lañ ci jublu nag ne fexe ba ndaw yi des ci réew mi, ndax dañoo jàpp ne fii ci réew mi gune yi mën nañu fee tekki. Lu ci mën a am daan ko faram-fàcce ci biir xibaar yi. Du suñuy kàddu, ñoom ñi ñu dénk liggéey bi ñoo xamle lu ni mel. Beneen ponk, mbokk yi, muy lenn ci ay commerçant yi nga xam ne ñoom ñooy xëy foofee ca port autonome bu Dakar, wala bokk ñu am fa lenn ci seen ab liggéey, ñu ne daanu amal ab grève générale, maanaam banque seeni yoxo ay bés bi nu dëkkmal. Ñu ngi sàkku itam ne ci seen naataango commerçant yi, rawatina ñori boutique, ngala ñu tëj ko ba ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ñu fas yéene leen a gestu ci mbir mi. Leneen itam ci ay ponk, mbokk yi, muy lu jëm ci wàllum daay. Ren lañu ca nemmeeku nee ñu bi nawet bi tàmbalee ba léegi 800 ci ay hectares foofee ca diwaanu Matam. Ñu ne nag bu ci mujj mi ngi am ci dëkk bu ñu naan Boynaaji. Foofee ca Boynaaji, Ali Bandel Ñang la ñu fay fekki. Tàggat yaram itam ak sunu gaynde yi football yi seen at toll ci 17 wala mu yées ko, Cheikh Saad Bouh Jara lañ ci fas yéene àndal. Mbokk yi, ponk yaa ngoog, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetloo ci ànd bi ak kóolute gi ci programme yu télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy doore ak la xew ca Bargny Géej. Ñenn ci ay doomam ñàkk seen bakkan ci gaal googu këpp foofu ca waaxi Mauritanie, ndax dañoo bëggoon a wutali réew mu ñu naan Espagne. Mbir mi mujjewut antu ba yem ci jéeya. Lu ci mën a am, nappkat yi nekk foofee ca diwaanu gàddaay ca Bargny Géej weddi nañ tuuma ne ñu gaaluloo ca googu. Ñu ne daal boromam Bargny la dëkk, ñu ne demewut noonu, ndax moom da koo jaayoon keneen, ka mu ko jaay itam sax moom moo amaloon tukki boobee foofee ci diwaanu Tëngéej. Dañu fay fekki Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ci ay leeral.
Njëkk da daan xumb lool, wante plage yu Bargny géej bi tey dafa wéet lool. Ay mètre daataa ñu ak si foofu quartier guy gi, njabootu Nduur nag di dëjël ñaar ci seen doom yu jigéen yoo xam ne dañoo faatu ci accident bi nga xam ne dafa amoon ca Mauritanie.
Gënalul kenn, mais xale yi da nga leen di yar si nii nga génne ñu def la neen. Moom papaam day liggéey hôpital la nekk, mais bu ñuy dem ay seeni morom dañuy dem rek, ñu ne dañuy dem, mais du loo xamante ne fii nit moo ko digal doomam, parce que ñun ay lébu lañ, ay mool lañ, xam nañ géej.
Bi ñu ñëwaatee nag ci plage bi, fekk leen ci benn tànt boo xam ne ay gaal yu bari ñoo ko wër. Nappkat yi nag daal ñu jox seen xalaat ci gaal gi nga xam ne dañoo waxoon ne Bargny la jóge te 300 nit daal cay nekk. Gaal googu nag daal di mujjee feeñee fële nga xam ne mooy gàddaay nekk ca Géejawaay.
Waa Espagne nga annoncé ba renforcer ne sécurité club mi dafa waroon taxaw, mais ñooñu dee dikkul Bargny seulement nag, ñi ka préparé ñu Bargny lay dëkk, mais dayaa dem ba Touba yi jël ji fa ay client, ñii dem Matam, ñii dem Fatick. Ñooñu bee ñu jëlee seen xaalis ne ñëw ñu am fay ña denc ba dara desul. Yow doo yow ba gis gaal gi di yeb, ñu ne gaal gi day yeb, gaal ak diw la, mais ñu si ëpp waa Bargny dem nañu sa taali añ.
Jamono ji nag du jamonoy mbëkk, ba tax na waajur yi nga xam dañoo jaaxle lool nag di sàkku ci état bi mu daal di gën a surveiller nag bërëb yi nga xam ne fa la nit ñi di jaare ngir di jël gaal yi dem bitim réew.
Te ñii marche ñoo ëpp ñiy dem si géej gi. Ngoon moyen yi mu déployé pour marche yi du am. Bu ko defoon si géej gi, yaakaar nañ ne ak drone yi ñuy dégg ak marine yi ñuy dégg ak yëpp, vraiment bu kii woon noonu dañ yaakaar ne du ñu dem, parce que bu ñu xamee fii gaal yi di tëmbe fu mel ne ay Bargny la ñuy wax, ay Kayaar, Caaro yi, bu ñu taxawee seen kaw rek gaal bu romb ñu gis leen.
Daata état bi di def dara. Ñiy bokk ci UNAPAS. Ñoom nag daal di takku ba dëgër, ñu ne Bargny kenn deetu fi jóge ci jamono jile.
Waa Espagne nga annoncé ba renforcer ne sécurité club mi dafa waroon taxaw.
Mais ñooñu dee dikkul Bargny seulement nag, ñi kaa préparé ñu Bargny lay dëkk, mais dayaa dem ba Touba yi jël ji fa ay client, ñii dem Matam, ñii dem Fatick. Ñooñu bee ñu jëlee seen xaalis ñëw ñu am fay ña denc ba dara desul. Yow doo yow ba gis gaal gi di yeb, ñu ne gaal gi day yeb gaal ak diw la, mais ñu si ëpp waa Bargny dem nañu sa taali añ.
Ñu ñuy xamal tamit ne ñaari gaal daal dinañuy jóge Bargny boobaak léegi mat na 8 fan ba léegi ni nag kenn amul ay xabaar.
Abdou Diouf Diagne, Télévision Futurs Médias ci sama kàddu di jaale njabootuk ñooñu ñàkk seen bakkan ci lim 300 lañu woon, waaye nee ñu la ca mucc daal ci lim bu néew la bu nu méngaleeg ñi nga xam ne ñoom ñoo dem. Muy xibaar boo xam ne itam daanu wéy di ko àggale. Ñu des ba tey mbokk yi ci mbir moomee, nguur ak Sénégal ne ñu ànd ak kuréel gi di OIM fas yéene indi saafara wala bokk lenn ci saafara ci mbir moomee, mu jaarale ko ci kuréelam gi ñu naan ANPJ. Fexe nañu ne ñu ba daal xaatim wala boog tënk loo xam ne ci ab liggéey dina tax ndaw yi mën a bu ñu dellusee mën a am ci lu ñu jàpp. Cheikh Diop, Youssou Baro fekke woon nañu xew-xew boobee, ñu teewlu gëstu bi.
Lu ñeel li nga xam ne itam moom moo di mbëkk mi ci la jamono gën naa jéggi dayoo, ndax itam ay soxna ak itam ay tuut tànk wala boog liir yu tooy xepp bokk nañ ci ñi ëpp ci ñàkk seen bakken. Tax na itam état bu Sénégal daal di lancé li ñu dippee grande offensive contre les départs.
Li may gis nii dafa doy waar daal. Parce que nag mën naa comprendre kuy dem immigration ne dafay wuti liggéey, mais mënuma comprendre xale bu am 5 ans, 6 ans, 7 ans di immigré. Ana waajur yi, ana famille yi, ana éducation, ana protection, ana c'est-à-dire dafa nekk loo xam ne kenn mënu ko comprendre. Mais xale bu ndaw boo xam ne tollagul sax ci jàngam sax, dañ koy xool ndax pare ndax dina commencer muy immigré, loolu beneen affaire la.
Lu soxal wàllu tukki nag daanaka bëgg-bëgg la, waaye anam bi nga xam ne itam noonu la ñu koy defee fii ci réew bu Sénégal lu mot a xoolaat la, ndax itam doomu aadama yi ci des ci géej ci jéggi na dayo, tax na nag ñun ñëpp bokk di ko ñaawlu. Lu doy waar loo xamante ni itam léppi ñëpp la, ku nekk war caa mën a dugal sab loxo ngir rek ñu daal di koy dakkal.
Affaire bi nañu éviter di ko politiser, parce que immigration en tout cas ci li ma sama xam-xam bu gàtt yàgg na si réew mi. Mu nekk loo xamante ne souvent am na problème affaire liggéey certainement ñuy dem ci régions yooyu, mais am na ñoo xam ne ñu bari ñoo xam dañuy dem ci immigration. Soo xoolee alal yi ñuy joxe, soo xoolee statut social bi ñu am ci dëkk bi, ñoo xam ne dañuy am seen i entreprise boutique, ñoo xam ne ay enseignants lañ, ñoo xam ne ay homme de tenue lañ. Loolu mënuñu wax ne liggéey moo tax ñu dem.
Ay junni junni doomi aadama di des ci li nga xam ne itam moom moo di waax yi, bu ci mujj di gaal ba bàyyee ko woon ca Bargny, ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken. Toog fi tekki fi lu mën a nekk la.
Pauvreté bi yokku na comme nu mu amee fii, pauvreté bi noonu la amee foofu. Fokk nit ñi ñu sensibiliser leen, ñu xam ne pauvreté fépp la am ci àdduna bi, que réew mii mën nga fi toog liggéey fi tekki fi.
Grande offensive jëm ci xeex lépp lu ñeel wàllu mbëkk mi. Ci loole itam mu doon loo xamante ni aw riposte sociale la woo xamante ni dina tënku nag ci képp koo xamante ni itam da nga yeewoo ci réew mi, nga daal di ciy dugal sab loxo. Bu ko defee Barça wala Barsaq doon loo xamante ni day nekk ci suñu ginnaaw, askan wi di ko fàttaliku.
Cheikh Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Des ba tey ci xëyub ndaw ñooñi ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu ndaw yi ne daal dinañu amal ab taxawaay jëmale ko ci xeex li nga xam ne moom mooy mbëkk mi. Kii di Mamadou Diop Decroix bokk ci kujj gi gëmut lu ni mel, mu ne daal lu jëm ci wàllum politique ci ñi fi yore nguur gi dañoo lajj ci wàllu woowile. Nee na itam buñ ko falee dina ci indi saafara. Mamadou Diop Decroix la ñuy teewlu ak Chérif Dia mu nekkoon ganub Infos Matin.
Yàgg na fi. Xam nga Macky Sall 3 weer ak 4 weer, 5 weer, kooku xam nga du mooy dakkal mbëkk. Bon, Amadou Ba ñoo fi nekk doo moom Macky Sall 12 at dakkaluñu mbëkk. Nañu seet ku mën a dakkal mbëkk mi. Jàpp naa ne bu ñu koy seet dëgg-dëgg, Mamadou Diop dina bokk ci ñi war a mën a tànn, parce que mbir boo ko bëggee lijjanti da ngay xam fa mu sosoo, fa mu cosaanoo. Xam nga nekk ci car yi di wax toujours, dama leen koy wax, du ci cari garab gi, du ci xobi garab gi, du ci car ci caraat yi, ci reenu garab gi. Reen gi, reen bi la ñu war a buddi. Boo bëggee.
Ndaw ñi dootuñu dee ci géej bi, géej gi wala désert bi. Da ngay fexe ba la ñuy wuti foofee am nekk fii, te dafay mën a ne. Du caageenu wax lu neex pour ami carte, déedéet. Sénégal li fi ne ci alal, suñu ko toggee ni ñu ko war a toggee, kenn du dem fenn di fa wuti teraanga, ndax dinañ ko am, dina am fii ba doy ba am ñuy jógee feneen di wut si fii teraanga.
Aywa, bu ñu jógee ci wàllu mbëkk mi, ñu wax ci daay. Li ñu gis nag mooy ren jii daal li lakk ci àll bi bari na. Bi ci mujj ma nga am foofee ca diwaanu Boy Naaji, ñu ne ñu ko xayma sax ci 800 ci ay hectares. Ba nu tàmbalee mbir moomu ba léegi, Ali Bandel Ñang ak El Hadj Li la ñuy fekk ci diwaanu Matam.
Ay téeméeri téeméeri hectare yu lakk ba mu jeex tàkk, phénomène baa ngi bëgg a ëppi loxo ci région bu Matam. Bi ci mujjee di ab daay bu rëy bi nga xamante ni déclaré wu na ci fu soriwul dara dëkkub Càmbe, mu daal di ravager lépp luy ñax ci biir àll bile. Ñi nga xam ne ñoo di volontaire ya doon jéem a xeex ak daay bi, mbir mi ëpp leen doole ba ñu mujjee woo élément eaux et forêt yi teew ak ñaari unité d'intervention.
Boo amee daay nag, ñun rapidement ñu dépêché ñaari unité, benn unité légère ak benn unité bu mag, pour ñëw arrêté ko, parce que loolu mooy suñu liggéey. Eaux et forêt, fépp fu am feu la duñ fay taxaw. Te lu ñu mun def pour ban feu yi d'abord mooy sensibiliser population yi, wax ak ñoom, parce que daay mun nga ko taal, mais fan lay mujjee xamoo ko. Je pense que pour jàpp ñu def feu yi day metti. Récemment hiérarchie bi envoyé nañu ñetti unité de lutte yu bees xam ne pour loolu la. Donc feu bi am na, ñoo ngi si taxaw pour faire programme.
Moo ne sax bi ñu génn ak nawet sax mutul 2 weer, waaye lu ëpp ñi 800 hectare moom jot naa tàkk jëppét, ba waral kilifa yi di fëgg seen gémmiñ ngir yee askan wi.
Waaw, parce que boo xoolee sax lu lakk ren moo ëpp lakk daaw, parce que daaw si moment bii ñoo ngi amoon 5 cas de feu de brousse, mu amoon 91 hectares. Cette année on a 82 cas, 839 hectares. Donc mu wóor na ne ampleur bu am ren moo vraiment moo ëpp am, moo ëpp lu am daaw. Donc nag du ñu fexe ñun fexe nag mu em fi. Em fi nag mooy il faut ñu jàppalante ak population bi, fexe ba daay dootu am, xamal leen, parce que daay lu muy yàq dafa bëri.
Sàmmkat ak baykat yu jaaxle lool mooy situation jamono bi ren ci région bu Matam, ba waral ñuy fëgg seen gémmiñ di sàkku ci kilifay nguur gi ñu daal di yokk jumtuwaay eaux et forêt ngir mu mën a xeex ak daay yu bëri yi lee.
Ñun tool bi bu ñu taxaw ni bii sama tool la, fii maa ko moom. Xam nga ne tool bu mel ni moom bu lekkee lu mel ni daa mel ne bu fekkoon sa jur fii la doon dundee, fii moom naxasaay na lu bëri. Ñu ngi leen jàppale, ñu ngi leen ñaan pour ñu jàppale ñu am ci ay parfo li nga xam ne bu fekkee lakk am na pour mu bañ a yaatu comme ni mu yaatoo.
82 feu de brousse la ñu enregistré bi ñu génnee nawet bi ak léegi ci région bu Matam, muy wane ni ëllëg dina metti lool ci sàmmkat yi, ndax nag ren taw bi taxu ko demee noonu, ñax bi bëriwul te tuuti li ci amoon mu ngay wéy di lakk ci biir àll bile.
Ali Bandel Niang, ñu jaajëfal ko bu baax. Wax itam ci leneen, mbokk yi, muy commerçant yi nga xam ne dañoo bootu ci kuréel googu ñu naan ACIS, te itam ñu am leen ci seen liggéey luy jaar ca port ab Ndakaaru. Mer nañ ba futtu, ba tax na itam neenu ay bés bi nu dëgmal dañoo ba fas yéene bank seen yoxo. La ñu bëgg nag mooy kilifa yi deltu gannaaw ci lenn loo xam ne am nañ ko ci ay bërëbu liggéeyukaay yoo xam ne bitim réew la ñu dëkk, te itam ñu ëpp leen daal sañ-sañ foofee ca port ab Ndakaaru, mënees na ko waxe noonu. Xaadim Sylla boo jiite ACIS, muy Association des commerçants ak industriels bu Sénégal, moom la ñuy teewlu.
Fan yëpp dégg ngeen coowul port bi, toll na ci 9 fan bi nga xamee ne taxaw nañ ak léegi. Te li waral taxawaay boobu mooy ay compagnie maritime ak Dubai Port yoo xam ne andi nañu ay jafe-jafe ci suñu wàllu liggéey ba mënatuñu continuer, ngir lan? Dañu fayeeku ay xaalis ay toll ci ay milliards yu baree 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 bari yoo xam ne dañ koy fayloo Sénégal ci fay bu tegul ci yoon. Taxaw ne fas yéeneetuñu di fay ay surcharge ak i magasinage, muy ay amende yoo xam ne ñun amuñu ci benn responsabilité. Moo tax ñu décider, commerçant yi ak transitaires yi ak transporteurs yi, ñu décider woon ne comme nii la demee, port moom duñ fayati benn facture, duñ defati benn déclaration. Waaye léegi dem na ba àgg ci marché bi, ndax ku nekk xam na ne jamono jii commerçant yi bare bare dañuy xëy toog rek ndax liggéeyatuñ, ndax mënuñ jot seen ay marchandises. Waaye nag daf ñuy yóbbu sax ci yenn produits yi commencé di manqué ci marché bi, te loolu dana mën nañu yóbbu ba nit ki bëgg sax lu mu lekk du ko mën a am. Moo tax ñu ne autorité yi ñu ngi leen di woo ñu régler problème bi ci ni mu gën a gaawee. Bu fekkee réglé wuñ ko, suba lañu waroon def taxaw ñun ñëpp, waaye dañ ne comme ñu ngi ci ay négociation, dañ leen may Bunt boo xam ne dañ mën a continuer négociation yi, waaye bu ñu demee ba mardi muy talaata bii di ñëw, mbooleem commerçant yëpp fépp ci Sénégal dañu fas yéenee banque suñu loxo, dutuñu defati benn activité ba keroog ñuy régler problème bii.
Wax itam ci leneen muy ñam yi nga xam ne doyul ci tout tànk yi seeni at yees 5. Mu mel ne daal jafe-jafe la foofee ca diwaanu Ndar nag, ab ONG bëgg caa indi saafara, waxtaan itam ak njaboot gi, rawatina soxna yi, naka la ñu def ba toppatoo gune yi ñu màgg ca na mu waree. Ousseynou Diop ak Habib Seck ci ay leeral.
Ñuy xeex lompañ bi nga xamante ni xale yi am nañ ko, rawatina ci dëkk dëkkaan yi. Loolee ñu ngi koy wéyal. Ñu jàpp ni dëkk yi nekk ci département bu Saint-Louis, xale yu bare jafe-jafe la ñuy am ak dund boo xamante ni dund bu wér la. Docteur Fodé Danfakha gis sax ni lu jëm ci wàllu la ñuy bay ci réew mi, bu fekkee ni xale yi jëfandikoo nañ ko, jafe-jafe bu nu mel mën na leen dëddu.
Ñi di ko jógee fii di ko yóbbu Europe, di ko transformer, di ko jaay foofu, parce que effet nutritionnel bi mu am moo am solo. Maintenant il faut que ñu communiquer pour que population bi comprendre ne lii nga xam ne moom la ñuy bay fii moom moo ëpp solo li nga xam ne moom la ñuy jënd ci boutique yi di ko jox xale yi.
Bis yi nga xamante ni dañ koy jagleel ñaax askan wi ngir lu jëm ci wàllu produits locaux yi ñu koy jëfandikoo, loolee amoon na solo. Directrice bu opération ONG Action ak Développement jàpp ni lu jëm ci wàllu ndaw ñi dañ leen war a gën a suuxat, waaye tamit jàppale leen.
Xale yi nga xam ne ñoo ngi leen di encadrer, di saytu seen wér-gu-yaram, ñu mën leen di leen defal jox li une alimentation assez équilibrée boo xam ne dañu ko basé vraiment ci produit yi nga xam ne am nañ ko ci suñu gox goxaat yi. Xiibon dafay am ay répercussions même ci xale bi sax bu màggee.
Ci xeex bu nu mel, bàjjenu gox yi daan na leen ci dugal. Ñoom ñu gis ni am na ay jéego yoo xamante ni war nañ ci mën a taxaw ngir ndaw ñi ñu gën leen a dooleel.
Di saytu, di leen defal ay visite à domicile, di leen defal, di leen toggal, di toggal xale yi. Ak yaay ji bi nga xamee ni ëmb na, yëg na ni ëmb na lor rek ba muy am doom, dañ koy topp ba mu am 5 at.
Ay waxtaan ak ñaax askan wi, loolee la ñu amal ci Fass Ngom. Ñu gis ne nag xale yi dañ leen war a gën a dooleel, rawatina ñi nga xamante ni amaguñu 5 at, te ci dëkk dëkkaan yi ay jafe-jafe yu mag la ñu am.
Ousseynou Diop ci diwaanu Ndar, ñuy xeex xiibonuk gune yi foofee ci diwaanu Thiès moom, rawatina gax quartier ba ñu naan Grand Thiès. Askan wala leen merloo du leen lu dul seen poste de santé ba ñu dippee El Hadj Mouhamadan Gaye. Ñu ne nag bërëb la boo xam ne màgget na, paj mi itam fi mu ne nii sooxee na, ndax ñenn ñi daal ñëwatuñ fa. Ba tax na ñoom waa Grand Thiès woo nañ taskatu xibaar yi wax la leen mitti. Cheikh Anta Diop ak Seyla Tir ñoo wuy jëloon Télévision Futurs Médias.
Ci bëccëg bi ñu taamu woon doon fi xarafal ay tuutànk fii ci poste de santé bu Grand Thiès, si la askanu Grand Thiès, personnel de santé bi ak comité développement sanitaire bi doon yuuxu wàllu ci seen poste de santé bi nga xamante ni jamono yi melekaan bi doy na waar. Poste bi màgget na te daanaka ci kaw lépp bënn, boo téenee sax mën ngay gis asamaan si. Te nee nañ poste de santé bi ci atam 1980 lañ ko fi tabaxoon ak léegi.
Poste bi liy jafe-jafe mooy depuis des années 80, les années 80 ba tey, poste bi ku fi dëkk ci entourage Grand Thiès ak lu ko wër xam nga ne Grand Thiès amul changement. Lii ñu ci lancé mooy cri de cœur. Poste bi ci kaw day senn, plafond bi gis ngeen ni mu mel. Waa population Grand Thiès jooy nañ ko ba sonn.
Moom mi de mi ngi sàkku nag ci askan wi, rawatina ñiy dëkk ci quartier bi, ku ci nekk dugal ci loxoom ngir ñu mën a joyante poste de santé bu Grand Thiès.
Ñi ngi yuuxu ci kaw di leen ko yóbbante, vraiment ngeen jàpp ci, képp ku ci mën a jàpp vraiment mu jàpp ci bu baax a baax a baax, ndax poste bi yaatu na, am na espace, mën nañ fi tabax ay locaux yeneen.
Ay tout tànk nag xarafal nañ leen, at mu nekk dañ koy amal ngir jàppale waajur yi nga xam dañoo néew doole.
Waa ëttu Njóoba, comme niñ ko di faral di defee, dinañu xool ñi nga xamee ni def nañu circoncision bi, ñu topp leen si wàllu si seen wér-gu-yaram, ensuite ay garab yi nga xam ne dañ leen war a jox pour loolu.
Lu toll ci 100 tout tànk seen at jàpp ci 5 ba 10 at xarafal nañ leen fii ci poste de santé bu Grand Thiès. Mbooloo mi de takku woon na lool.
Cheikh Anta Diop, gune yooyu yàlla na ci wex topp. Ñu wax ci tàggat yaram ak équipe nationale bi, sunu gaynde yi am 17 at wala ñu yées ko. Ñoom daal ñu nga sa seen waajtaay bu mujj rek mën a daal di teewal Sénégal ca mondial boobu di am foofee ca réew bu ñu naan Indonésie. Ki leen di tàggat di Serigne Saliou Dia la ñuy teewlu ak Cheikh Sadbou Diarra.
Dugg ci quatrième phase bi, parce que boo xoolee troisième bi dem nañ ko jeexal avec un match amical contre une équipe locale. Et comme ni nga xam, il s'agissait benn instant aussi ñu acclimaté wu un peu en Indonésie, voilà, jouer match amical contre équipe locale, parce que fii on sent que am na hauteur tuuti. Donc c'est important que si xale yi jouer, que ñu amee leen un peu à la limite de la fatigue.
Pour ñu mën a xam à peu près comment améliorer. Et le match s'est déroulé bon, 6-1 lañ gagné, mais même au-delà du score, ça montre encore une fois il y a beaucoup de chantiers sur le plan du bloc d'équipe dans le pressing, sur le plan aussi encore une fois de l'efficacité de la concentration. Voilà, ça va nous donner des idées par rapport ci ñetti 4 jours yi xam moom moo des pour liggéey ko, pour mën a dugg ci compétition avec beaucoup d'humilité, beaucoup de sérieux, beaucoup d'abnégation, beaucoup d'envie, parce que ça va être une compétition bu serrée, compétition boo xam ne ça va se gagner sur les détails. Donc ñun aussi on a besoin, voilà, d'alerter un peu les gosses et je pense ñu ngi ci dynamique boobu. Ils sont très concentrés, nañ xam nañ li nga xam ne peut-être moom lañ bëgg, xam nañ que ni encore une fois booy xeexal sa dëkk, ça veut dire que il faut am taxaw boobu am. Donc ñu ngi leen ci ñaax.
Ñu jeexale ak làmbu, affiche bi ñu dëgmal dibéer. Xam ngeen ne diggante Eumeu Sène la ak Tapha Tine. Moom Eumeu Sène bu Tay Shinger, wala ñu gën ko xam boog ci Tay Shinger, moom daal au lieu mu def open press, dafa woo taskatu xibaar yi, wax itam naka la fas yéene daane kii di Tapha Tine. Ñu teewlu ko.
Diin yaa ngi fi te diin amul kaaw ba xam nga contact bi fi la nekk, xam nga li làmb di laaj fi la nekk. Voilà, toujours loolu te dama sentir tamit aussi préparé combat bi fii ak sumay mbokk. Maa ngi nuyu tamit aussi coach yi, ku ci mel ni coach Kandji. Tey ñu bëri des fois dañuy am jikki jàkk ne Eumeu Sène mën na xeex, mënu xeex. Mbër bu ma yëgal ci ring ñu teg ko kese, dinaa la dóor ba nga yaakaar ni yow fukki nit ngay xeexal. Waaw, man xeex bokk naa gën a mën bëre, mais xeexu làmb des fois damay ñëg ak làmb xeexam nu mu xawee jaxasoo, mais lépp tamit aussi ci préparation, ci waajal rek la. Mais Kandji moom maa ngi sant bu baax parce que vraiment ku mu redressé ci xeex la. Dafay dem balaa mu wutal licence nga ñëw boxe, nga essayé benn yoon boxe pas. Moo tax xam nga gars yi li ñu nekk di wax rek, mais incha Allah dimanche dëgg na leer. Ku ne xam na ni bëgguma di wax lenn yu bëri si doomu aadama, rawatina mu nekk suma nawle. Lu rafet rek laa mos a wax ci moom ci mbër yëpp. Ok, mais nag dégg naa communication bu baax, mais dimanche mënuma pousse de virgule.
Mbokk yi, mu ngoog, fi lañu yem ak yéen ci xibaaru marax yi fi ak ay simili yu néew. Chérif Diop dina fi teew ci xibaar yi ci français. Desandi leen ak programme yu télévision Futurs Médias, di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkk ci yéen.